Bu ñuy wax géopolitique, baatu politique bi rek lañ teg dégg, mais xamuñu luy loolu. Bu ñu naan économie, waxuñu leen ko. Te loolu yëpp ay système la ñu tubaab bi tegal te jéemuñu koo ràññeetle pour faxas lu ci baax ak lu ci bon. On peut être à l'école 13 ans à apprendre l'histoire boo xamante ne histoire dëkk boo xamante ne da nga leen di fan, moo tax ko jox visa fii du fanaan.
D'accord. Yow tegal sa baaraam, bul jógagum, toogal, bul jógagum, xaaral. Ah Ndiol, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Ndiol, xanaa da ngaa sonn?
Non, sonn ma de, man du ma sonn. Bis bu toll nii digaan ñu koy waajal.
Da ngaa sedd, dama la gisee woon ca début ba bi woote ba jibee, dama la gisee woon ak ni ma la gisee tey.
Non, bu ma tooñ sa waay, seddu ma de. Man yëf Ousmane Sonko naa sedd. Man mii, man may sedd, man. Yow ñuy waajal bis bu rëy boo xam ne si wàllu politique ba ma juddoo ba tey ak avant may juddu ba tey musul am, nga naa ma siy sedd.
Lu tax nga ne musul am?
Non, musul am. Yow lu mel nii.
Loo gis ba tax nga ne musul am?
Tey la lan si weer wi?
Tey la 6.
Waaw, tey la 6. Fii li fi nekk si nit, xam nga ñaata personne la? Tey la 6.
Waaw.
Te le 8 la ku sell gi wax nañ ñëw.
Waaw.
Moom le 8 la ñuy woo de. Le 8 la wax nañ ñëw.
Waaw.
Depuis ba mu waxee le 8 jour da koo wax rek. Fii commencé fees, nit ñi di ñëw commencé xool.
Fu mbir yi toll?
Waaye mbir yi xanaa fexe jàpp daan rek. Waaw.
Kan ngeen di bëreel?
Waaw, ñi ñuy bëreel xam nañ seen bopp, sàcc yeeg wuyu yi, parce que dama lay xamal benn affaire. Maanaam instant bii nii, maanaam Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Boo gisee tey lii nii, maam bu mu yëm kenn, ah mbooloo bi ñëw nii bu mu yëm kenn de, ma ne yéemu ma. Te gëm naa ni sax li si kanam mooy gën a garaaw. Parce que Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dafa nekk nit ku nga xam ni dañoo xamal lu ñu xamul woon. Ay jamono dañ daan fal président rek bàyyi ko noonu quoi, bàyyi ko noonu, dañ koy fal ba pare rek toog di seetaan, duñ xam lu xew. Mu ànd ak ñim àndal di sàcc alalu réew mi, di pasar pasaree, di yàq. Ñun jeunes yi xamuñu si dara. Pareen saa ñooñu dañ lay woo jox la benn 2000 wala benn 3000 nga ànd ak ñoom. Ñu jox la ko, boo paree dem si yoon. Ndekete yow ñu ngi sàcc suñuy milliards di caxat caxatee. Kii di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne bu ma koy tudd sax sama yaram day daw. Ñëw ni ñu ndaw ñi ak mag ñi, paa yi, màgget yi ak maire yi, ah. Ñëw leen ma nandal leen ñii li ñuy def. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nandal ñu. Ni ñu état nii la, yéen jeunes yi bu leen toog di nelaw. Ñii ñu ngi sàcc seen alal, ñu ngi caxa-caxasee seen alal. Xamal ñu lu ñu xamul woon. Ba loolu jóge fi. Kon ñun Seydina Ousmane Sonko mu sell mi lan lañ koy fayee? Mbooloo mii tey nga fi gis nii mënuñu koo fay. Ñun dañuy ñëw rek di def liñ man, mais wallahi mënuñu koo fay. Boo gisee nag man fan yii yëpp may ñëw, dina jaaxal ñu bari. Ndax man ku nekk xam na ne aw ma jotu fenn. Man fëgg jaay laa xam ak ambulant. Mais dafa fekk ni comme man xarum tàpp laa, xarum tàpp. Ah, neex yàpp, yomb, bëri garees. Li ma naqari si xarum tàpp mi nag mais mooy xarum tàpp doo am doom quoi. Xarum tàpp du am doom, man du ma am doom, mais nangu naa.
Déet waay.
Man comme woowee nañ ma xarum tàppum Ousmane Sonko mi, donte du ma am doom sax nangu naa. Parce que Ousmane Sonko mu sell mi jaral na ma ko. Jaral na ma ko. Parce que dañoo defal lu ñu nit mës a defal.
D'accord.
Kon ñun amuñu luñ ko fayee, liñ ko mën a fayee, liñ ko mën a defal sax du fay. Mais mu woote ñu ñëw.
Stratégie de communication boobu ngeen utiliser, yow mu jaral la ba xëy na vidéo ya nga xam te moom nga ci defoon yëpp, lu la ko inspiré ak lan moo tax xëy na nga aborder communication bi noonu?
Li tax ma def noonu mooy maanaam ñi ñu ko tudde, ñi ñu tudde xar yi dañoo defe ne woon ñun ñoom ñun dañ ciy mer quoi bu ñu tuddee xar yi. Far Yàlla liñ ñu tuddee xar yi dama ci kontaan. Man bañ naa ko ba sama mbaaru xar damay lekkandoo xar yi ngooñ. Damay lekk ngooñ instant yi nii parce que man xar laa. Li gars yi di laam-laamee ay xar kese, xar kese da nga ciy booleeg lekk ngooñ. Man njool damay lekk ngooñ, man tàpp mi, parce que dañ koo bëgg. Parce que ñoom pour ñoom bu ñu tuddee xar xar rek ñun dañ siy mer. Far Yàlla nag ñëpp kontaan si. Parce que tey boo xoolee tey maanaam xar, man xaru tàpp yi sama groupe xaru tàpp la. Dalay leen fii ñu nekk rek am na ay laadum.
Waaw.
Ah, am na ay xaru talaa biir. Am na ay xaru simple.
Doguma la, ma wax la foofu ci mbirum xar mi. Man bàyyi naa ay mbote kër ga dañuy nàmp, moo tax mënuñoo ñëw fii ci sàmm bi. Waaw, bàyyi naa fay mbote dañuy nàmp, mais c'est très important. Man may wax mbee, xam nga la moo tax? Xam nga mbee du ma def xar, doxul ma am ñeent tànk, mais dafa am lu tubaab naan soumission, maanaam xar day neex a sàmm. Gis nga mouridisme, ñii ay murid dañoo am lu ñuy wax taalibe, am lu ñuy wax Baay Faal. Xam nga la mooy loolu? Mooy obéissance bi ñu am bi nga xamante ni ba sëñ bi ne lii laa bëgg rek, balaa yàgg rek ñu dem def ko. Yaa ma dégg? Joxe seen xaalis te duñ si xaar comptabilité. Moo tax lu ñu sumb daan ko, lu ñu yëkkati rek dafa mu jëm dafay yegg. Xam nga la moo tax loolu? Parce que dafa am lu ñu naan digal jëfe saa nga am ci dinga. Moo tax boo nekkee xar fi mu ne nii, bu waaye taxawee fii ginnaaw suba bu ne lii laa bëgg, bala moo yegg ñu atta. Damaa bëgg sax bu ñëwee mu ne bor bi nañ ko fay, ñu nañ volontaire ñu fay ko. Waaw, nañ ko cotiser ñu fay ko. Maintenant xam nga lu tax may wax maanaam fi mu ne nii.
Ñu bëree bëri ci mbooloo mi, y compris ay patriotes purs et durs, bëgguma ñuy demee propagande ak wax nii kese, mais nañuy gëstu au fond. Loo xamul nga laajte ko, xam-xam kenn moom ko. Ku la gëmloo nii xam-xam da ngaa war a dem université. Université njàng mu kawe la. Waaw, dama ko këfoon, naa ko bàyyi muy continuer, après ñu ñëw.
Allez-y, yaa ngi woon ci xëy na mbiru li ngeen di tuddee ay xar ak yu kenn xamul.
Waaw, maanaam li ma waxoon rek. Maanaam tey jii damay wax benn affaire rek. Tey jii yow fan nga mas a gis nit kuy tudd doom di jënd leneen lu dul xar? Yow ay jàng xar la ñuy jënd. Bu amee ay màggal ak ay gàmmu dañuy jënd xar. Ay anniversaire ak ay ñuy jàng ay yenn yi dañuy jënd xar. Mais da nga mas a gis kenn kuy tudd doomam, waxoon naa ko fii, kenn kuy tudd doomam di jënd xaj, wala kenn kuy organiser ay jàng di jënd xaj wala mbaam wala affaire yooyu noonu. Ñun li ñu tuddee dagan na, nangu nañ. Ñun ñooy xaji Ousmane Sonko, kii Ousmane Sonko yi, xari Ousmane Sonko yi. Mais ñun ñooy xari Ousmane Sonko yi. Te man Ndiol bu ñu ma tuddee woon xaji Ousmane Sonko sax nangu naa, parce que jaral na ma ko. Waaye yow man may xarum tàpp, xarum tàpp doo am doom, mais bëgg naa. Waaye yow ñun Seydina Ousmane Sonko la ñuy topp, moom lañ bëgg. Man bëgguma ko pour ay defar Sénégal ak ay yii de, dama koo bëgg te Yàlla tax. Bu yàqee réew mi sax bëgg naa. Man Ndiol.
Mais defar la ñuy xaar, moo tax xëy na.
Day defar, day defar. Xanaa moo ni woote bii nii mooy développer Sénégal.
Ci naka?
Woote bii mooy développer Sénégal. Waaw. Woote bii nii.
Fu muy jaar ak fu muy tàmbalee ci.
Déggoo lu ma la wax, woote bi Mooy développer Sénégal, parce que dégg naa am na ñeneen ñoo xam ne woote nañ ci bisu le 8 bi.
Samedi bi. Waaw.
Dëgg la, woote boobu dëgg la sax.
Ah. Am nañu si ne ba léegi, am nañu si des ba léegi.
Dañ kaa annulé.
Non, am nañu des.
Dañ kaa annulé. Dañ kaa annulé nañ ko.
Non, am nañu des, am nañu des.
Bisam ku ko jéem a bokkal ak sa bis da ngay lajju. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ku ko attaqué da ngay tàkk, ku ko songu sànku, ku ko la lajju. Déggoo ma de. Yàlla daf ko may loo xam ni lii baax baax bi mooy yow bëgg ko. Boo ko bëggul ah ci problème dong ngay dëkk. Da ngay ñuul kuk, ñaaw, lëndëm kiris. Gisoo ma, xool ma man ma woon ak mi. Boo ko bëggee da ngay stable, leer nañ ñi. Yàlla defal la jàmm. Kon amul seral, na ñëpp préparé. Suba sax da ngeen di fanaan si. Suba ñun fii la ñuy fanaan.
Suba déjà, suba la mbir yi war a tàmbali ak activité yi nga xam te moom ngeen préparé suba, don de sang beeg wàcce kaamil ak yeneen ak yeneen.
Dañuy may deret suba.
Loolu lépp ngeen dëxañ ko ci li nga xam ne ci bés bi, muy loo xam te ne amaana bëriwul loolu luñ ko gis ci wàllum politique fii.
Waaw, c'est que parce que Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, maanaam xelam, maanaam Ousmane Sonko boo gisee yeneen réew yi gën ñu kaa soxla loolu la. Tey jii Ousmane Sonko dëkk bu mel ne Amérique buñ ko amoon duñ ko gëmee. Ay France, ay Italie buñ ko amoon duñ ko gëmee. Boo xoolee Ousmane Sonko mu sell mi, ay xalaatam si boppam, ay xalaatam rek, xalaat waxuma mu wax de, mais toog xalaat rek day développé ab dëkk. Parce que boo xoolee suba ñu war fee wàcce kaamil, def fi don de sang, maye deret. Xam nga loolu rek ak hôpital Sénégal yi ni ñàkk deret, mu xalaat loolu. Kon kooku amuñu fayam. Moo tax ma ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, gàcce ngalaama, yal na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan ak wér. Yow yaa ñu jële si ak lëndëm, indi ñu si ak leer. Doon nañ dund ba dee te duñ xam ni politique nii la, mais yaa ñu xamal politique, yaa ñu xamal am réew ni muy teg nekk si yoon, yaa ñu xamal lépp. Kon gàcce ngalaama. Li may wax rek, man Ndiol, yàlla naa njëkk a dee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Amin, amin.
Le 8 bi ñu daanele fa.
Le 8 bi, waaw, le 8 bi day moom xam naa ne fii Bés bi maanaam ku ñëw di nga fi dégg wax ju neex, di nga fi dégg dëgg, di nga fi dégg luy développer Sénégal.
Bés bi ci boppam.
Waaw, loolu daal xam naa ko incha allahu rabbi. Parce que ñu bari ñu ngi yaakaar ni bis bi bu ñëwee day wax lee, day wax li affaire yooyu. Bis bu ñëwee, jàmm ak salaam ak lu neex waa Sénégal gépp.
Ñii xaar peut-être mu wax ci digganteem ak le président.
Déggoo man la, Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Am na ku génn naan As mooy Jomaay, Jomaay mooy As.
Man sama tur wi si boole rek, xam nga nit ñi xamuñ ñu ma tudd man.
Effectivement, yow Njoor rek la ñuy wax.
Waaw, man sama tur woowu noonu.
Abdourahmane.
Muy tudd noonu, nee naa ko man loo ma ciy tudde man. Parce que sama tur la jël. Man xaw ma ko wax, As laa tudd. Te ñu bari xamuñu, Njool rek lañ xam quoi, mais xam nga dégg, man El Hadj laa tudd. Sama tur, sama carte d'identité assassiné. Mais yooyu maam mooy loolu quoi, kooku xëy na yaa ma gën a xam. Ñooñ sax jarul nga leen tudd quoi. Parce que ku nekk xam na ni Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak Seydina Bassirou Diomaye Faye mu sell mi benn lañ. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa Jërëjëf Ndiol.
Amin. Kontaan nañ.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal, di leen bëgg. Yéen a ngi tëj dëkk bi nag.
Jërëjëf.
Amul seral.
Jërëjëf.
Kontaan nañ.
Jërëjëf Ndiol.
Kontaan.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, sëñ bi. Ah, yaa ngi woon xëy na fu am solo.
Cheikh bi, waaw.
Ñu si woon a ñàkk di jégal bu baax ci coupé bi nga xam te ne coupé nañ ko sa argumentaire. Xëy na fi ñuy ñëwaatee ci la nga xam te moo di peut-être bés bi ak lañ ci mën a xaar, surtout ci côté bi nga xam te moo di lu dëkk bi war a doxee ci li ñu dëgmal surtout.
Waaw, xam nga Njool, intervention bi def am ci biir lu mu wax. Lu ma xaw a bàyyi xel tuuti mooy dañuy Seydina Ousmane Sonko lañ am. Chaque grande nation a son homme ou ses hommes. Chaque grande nation. Mais tout dépend ci li ngay tuddee un homme. Gis nga, ba naan un homme, chaque grande nation naan un homme. Dëkk yi nga xamante ne économiquement dañoo nekk devant, bu ñuy séddee seen grands hommes, c'est des leaders politiques yoo xamante ni ñoom ñoo façonné manière bi ni ñuy doon gisee dëkk bi ba mën a inverser ay tendance, maanaam ku mel ni ay Chine, ay Corée du Sud, ay Singapour, ay Malaisie, ba ci Tanzanie gi, ay Botswana, ay dëkk yoo xamante ni ñun ñoo leen rawoon boo arrière dans un passé. Tey jii nii ñu mën fa ñun di immigré di wuti xaalis. Ma bëgg la jox benn anecdote ci lu nit ñi dul comprendre. Fi mu ne nii, xam nga dama la wax sànq ni la jeune sénégalais wala africain boo jox visa du fi fanaan. Man, j'ai été en France. Gis nga, da ngay dem nga gis ay benn société mu mën a yor lu ëpp 1000 employés, te li muy exploité yëpp fii la ko jëlee. Benn produit la exploité, ci lay yor dérivé yi nga xam te ni ci lay yor 1000 employés. 1000 employés, ku ci nekk rek employé nga benn africain bu lay raxasal wala dara. Te africain yi ki def fii nii xamuñu saa ñu xam ni seen suuf la fay génn moom moo nekk feenee seen papa di liggéey tabax immeuble wala dara.